La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تذكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. صدق الله العظيم.
Ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, di jiital ci nuyoo bi kilifa jataay bi, sëñ Abdou Hakim ibnu sëñ Muntaxa ibnu sëñ Basiiru ibnu Xaadim Rasul. Jataay bii jataayu sëñ Maam Thierno Koso la moom sëñ Muntaxa. Lépp luñ fi def wala ñu wax ko fi, ci ndigalam la. Maa ngi siyaar mboolem sang yu tedd yi, góor ñi ak jigéen, di leen masawu ci coono yu metti yi ak jataay yu yàgg yi. Programme moo naqaree lijjanti. Ñi ngi nuyu sunu kilifa ci liggéey bi, jëwriñ Baye Njuga Jang, ndax gannaaw sëñ Koso moom lañu teg ci sun kanam muy jëwriñu liggéey bi. Di ko siyaar bu baax, di ko nuyu. Noonu lañuy nuyoo jàmbaari Sëriñ Tuubaa ji, Baye Moodu Mbàkke Ndiir, di gayndeg sëñ Muntaxa, waaye di gayndeg yoonu murit gépp, di siyaar mboolem sang yim àndal bàyyi ko Bawol. Buñ ci limee Baye Ndongo Jóob ak Baye Ibrahima Ndong, ndongal cargaan, mu yóbbaale ñi ci des. Am nañu gan ñu tedd ñu nu wuyu si ci liggéey bi. Sëñ Mbàkke Daba Sarr yónni na ak leeram.
Ci suba la ñëw ni mi ngi dem, mi ngi ñëwaat, moo fi jëkk ci kilifa yi. Waa taxawaayu maire Touba, ndax mooy comité social moo ko yor ci commune bi, moo yor comité santé. Ñu koy siyaar baax, di ko beral am nuyoo. Waaye Modou Diop chef du village, suñu bàyyi Modou Diop chef du village, la mu waxoon lépp def na ko. Nee woon na dina ànd ak yéen liggéey bi. Yebal na fi sunu baay bu baax di sunu dëkkandoo, Baay Adama Ndiaye, mu teewal fi chef de village Darou Manaan. Mbokk yi, waa Njaareem ñëw nañu, ndax xam ngeen ni liggéey bi noog waa Njaareem ñoo ko bokk. Maam Cheikh Ibra Faye, dañ koy wax maam Sëwru, ñëw na fi teewal mbokk mboolem waa Njaareem. Waaye am na fi ay délégation yu fasantikoo yu ñëw, di ay daayira Maam Jaara. Xam naa bu ci kanamee kenn ku ne daañ leen ko gën a leeral buñ jëfee liste bi. Ak daayira xasida yu bari, daara alxuraan yi ñëw nañ fi, jàng nañ fi kaamil yu bari. Ngir bañ a guddal, ndax temps bi dafa dem ba noppi, temps bi daf noo nax bu méttee méttee méttee. Ngir bañ a guddal, ñi ciy def daañu leen tudd, waaye dañoo bëgg rek ñëw directement ci liggéey bi, jox sunu baay, sunu sëriñ, ki sëñ Muntaxa waxoon ni mbooloo mu ma ko gis sama xel dana ca dal, ndax ànd nañ 70 at. Mbooloo mu ma ko gis danaa xam ne Sëriñ Tuubaa kese la, muy Baye Modou Mbacke Ndiir. Kon moom lay njëkk a jox kàddu gi mu ubbi jataay bi. Bu noppee teg ci Baye jëwriñ Baye Juga Jang, mu leeral nag dëgg-dëgg lu tax ñu woo leen. Baye Juga Jang tey ku déglu dina wax bu baax lu tax mu woo leen ak lan leen doye, ak ñaari guddi Ndakaaru yi lan mooy tolluwaayam ak lan mooy yéeneem ci kanam. Kon Baye Modou Mbacke Ndiir, suñ baay, suñ sëriñ, yow la ñuy jox kàddu gi nga ubbi ñu waxtaan wi. Ndongal cargaan mi ngi fi kon.
Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Abdoul Hakim Mbacke moom Cheikh Maam Thierno Birahim moom sëñ Muntaxa moom sëñ Bassirou Mbacke. Di nuyu mboolem ñu fi teew ñëpp, di nuyu sëñ Njugo mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ñun ñëpp ci liggéey bi. Di siyaare, di nuyu nag njabootu Maam Jaara gii fi ne, nga xam ne kenn doxut seen diggante ak Maam Jaara. Danoo nekk Poroxaan, sëñ Muntaxa wax ne jigéen laa woowu lay jeex na, ndax Maam Jaara ubbi na bunt yi, te yéen jigéen ñi su ngeen góorgóorloo raw góor ñi, te góorgóorlu ngeen. Kon jigéen ñi ca Bawal de yéen a raw, xaw ma nag fii. Di leen siyaare yéen ñëpp, di jéggulu ci kàddu yi ngir kilifa gii fi nekk di Cheikh Abdoul Hakim Mbacke, moom laay xoole Sëriñ Tuubaa, ndax moom laay xoole sëñ Mamadul Muntaqa. Di bàyyee suma kàddu ak sëñ Xaalid Jóob mi nga xam ne ñun waa kuréel gi Bawal ak Tuubaa ak Njaareem dañoo booloo def benn, jël ko toftal ko ci man muy njiit li, ñu jox ko sunu kàddu ñun ñëpp, nga xam ne fu ñu dem lañ fa war a wax moom lañ koy waxloo. Di leen siyaare yéen ñëpp, rawatina yéen jigéen ñi. Ñu ngi leen di siyaare sukk fi suuf ngir seen jëmm yi ni ngeen màggale Maam Jaara, nu di leen di màggale, ndax xam nan ne day màggal ak Poroxaan li muy rëy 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 yéen a ko yor, ndax la fay teew ci jigéen teewuñu fenn, te loolu feeñ na ci seen jotaay bii tey. Di leen seereel ne département Bambey geenu nekk doon ñu ànd ci guddi ñaari guddi yi Ndakaaru yii di ko màggal, bu dee 100, 85 aw jigéen lañu. Nun góor ñi rek laay nattable man nañ ci 15 li, waaye waat naa ci Yàlla ne bu dee 100, 85 aw jigéen lañu. Kon siyaare na ne leen ñëpp jigéen ñi, di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ci Yàlla ak barke Sëñ Muntaxa. Kenn ku ne la tax a jóg ba nga ñëw fii, yal na la ko Yàlla defal, def ko muy li gën ci yow. Soxna yi yéen ñëpp.
Kenn ku ne fa nga ne kër ga nga ne Yàlla may la fa lu àtte buntu kër ak kër googa ci barke Sëñ Muntaxa. Jërëjëf jëf, ngeen baal ma nan.
Bismillah. Kon jataay bii nga xamee ne Silkul Jawaahir yi fi axbaari sarairi numéro 3 woote nañ ko te ànd ko ñenn ci bokk yi ma tudd ak yi ma tuddut. Tey jii li ko waral mooy waajal ñaari guddi Ndakaaru yi nga xamee ne kuréel gii di Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni, di kuréel gi màggal ñaari guddi Ndakaaru yi, mi ngi ko tàmbali woon a màggal 1996 ci daayira bu tudd Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 1, ba 2003 mu doog a jóge ci Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 1 ñëw ci loxoy Majmahun Nurayni. Majmahun Nurayni nag di mbooloo moo xamee ne dafa séddalikoo ci ay daayira ak fédération yu nekk ci ay gox yu fasantikoo. Kon tey jii ñi woote mooy waa Touba ak waa Bawal ak waa, mën naa ne waa région de Diourbel ñoo woote jataay bii tey. Kon liggéey boobu yi nga xamee ne wax naa ne kuréel gii di Silkul Jawaahiri fi axbaari sarairi numéro 1 moo ko tàmbali woon ci 1996, waaye jébbal ko ci loxoy Majmahun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni ci 2003, muy dox ba agsi ci loxoy Sëriñ Maam Thierno Ibnu Sayxi Muhammadinil Muntaqa ci 2022. Bi ñu génnee ati Covid bi rek la liggéey bi agsi ci ñetteelu barabam boobu yi, mu di ko ànd ak kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yooyu. Kon jataay bii ñu woote dara warulu ko lu dul yitte ak solo soo xamee ne yaari guddi yooyu am na ko te ñu war a sonne nit ñi mën a teewe di ko màggali ca Ndakaaru. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na nag liggéey bi tàbbi ci noppi Sayxi Muhammadinil Muntaqa, mu am ci aw gisiin wu dëppoo gisiini ay kilifaam ya ko fi jiitu woon te sosoon liggéey bi, di Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, Sayxi Muhammadil Amin Baara Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, Sayxi Seex Sidil Maxtaar Mbakke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi. Ñoom ñooñi ma tudd ci seeni loxo la liggéey bi jaar ba agsi ci loxo yi Seyxi Muhammadinil Muntaqa. 6 weer jëkk muy doon xalifa Sëriñ Tuuba la wax ne warees naa def yitte yi nit ñi xam solos yaari guddi Ndakaaru yooyu. Ba tax na keroog ba muy teg xeeru jumaay Ndakaaru daa waxoon ne suufas Ndakaaru day am na mbégte tey jii ci teg gi ñu teg aw xeer ci suufam ngir tabaxal fi Sëriñ Tuubaa jumaa. Mu wax ne mbégte moom yi suuf si am nag fay na, wecc na naqar wa nga xamee ne amoon na ko moom suuf si keroog bi fi Sëriñ Tuubaa fanaanee ci guddi yooyu yi mu fi fanaan ak lim fi jànku anteel lépp. Bi nga xamee ne teg nañ ca lu jege 10 at mu war a jullee.
Limal ñuy ay jàmbaar. Sëñ Koso Ibnu Maam Ibnu Sëñ Muntaxa dafa waxoon ne liggéey bi ñor na ko ñor boo xam ni na ngeen ci dugal sama niti bopp yi. Ñooñu nag kenn jiituwu ci daayira Maam Jaare yi. Mu jëkk ñoo joxoñ Ajaa Joor Jóob, muy ñayu xare di kenn ci kër Sëñ Muntaxa. Ku ne xam na diggante Soxna Joor Jóob ak Sëñ Muntaxa ak njabootam. Moo tax mboolem daayira yi kenn ku ci nekk Wàccuwaay wi soxna Joor Jóob am ci liggéey bi moom nga am ci liggéey bi, ndax dem nañ ci koñ yi quartier par quartier, fu ñu dem jël nañu engagement ci ànd ak ñoom. Nuy fàttali ni xasida barkeelu yi ñu ngi fi, ku ci bëgg a barkeelu mi ngi fi, 100 lañ koy wecc ko, waaye carte barkeelu yi tamit ñu ngi fi. Kon ñii soxna Joor Jóob moo jiitu ci daayira Maam Jaara yi, soxna Kumba Ba topp ci, ñu koy siyaar di siyaar mbooloo mi ne ci gannaawam. Soxna Maam Busa Jaw ñu ngi koy siyaar di siyaar mbooloo mi topp ci gannaawam, ak soxna Aji Ndimbalaan, soxna Aminata Sëy, Daam Njaay, soxna Faati Ngom Tayba Umul Xuraa, soxna Maam Ba ak soxna Mbàkke, ñi ngi siyaar mboolem soxna yi. Wax naa ko. Waaw, jërëjëf sëñ Kale ci fàttali gi. Dugaloon nañu léegi adjoint préfet bàyyi jóge, kon préfet noonu dell ak yow tatagal ko. Kon préfet kooku mooy jëwriñu liggéey bi. Bu ñëwee nag ci daayira alxuraan, daara alxuraan yi nga xam ne bi ñu xëyee ñoo fi xëy si def fi liggéey bu rëy ci alxuraan. Daara Masaalikul Jinaan ñi ngi koy sant baax ci teewaayam, teew na fi. Daara Taysiirul Asiir teew na fi. Daayira Saada Tulaab Daaru Tanzil teew na fi. Daayira Taysiirul Asiis bu Mbàkke Bawol teew na fi. Waaye waa daayira Sifaa Sudóori teew nañ fi. Daayira Miftaaxul Xuyuur teew nañ fi. Kon daayira yi limu nañ lool. Bi liggéey bi tàmbalee dañoo wër ci daayira yépp ak daara alxuraan yi. Fédération Maam Jaara ci njiital sëñ Modou Ñang teew na fi. Xam nga ñooñu ak waa Saada Tulaab, Daar Tanzil ak Umul Xuraa, ku ne xam na ñoo bokk liggéey bi. Mbokk yi nag ñuy wax, ñu leen wax, ñu leen di wax ni insha allahu taala le 12 décembre ak le 13 décembre ak le 14 décembre mooy ndaje mu mag mi ci Ndakaaru Masalik. Lii li arab di wax ne nihaaya la waaye du xaaya, escalier la, waaye étage bañ jëm mooy Ndakaaru. Daañu yombal paas yi ba mu yomb lool. Képp ku bëgg a dem su gënee jege, soo jokkoo ci daayira yi daañu la bind insha allahu taala. Dañoo bëgg karawaan gu mag, mbooloo mu bari mu bàyyi ko Tuubaa, def ay biis paas yu jàppandi, fekki waa Bawol ci apeyaasu Bambey bi. Ku ne xam na ne waa Bawol 30 kaar ak juróom la ñu yeboon daaw, 15 kaar. Te ren yaakaar na daañu am ñaaram, lu néew néew 20 kaar na déparé Bawol, bokkiwul ak Touba. Waa Njaareem tamit dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Kon nag léegi ñu xam ne liggéey bi jeexagul, dañuy jox rek adjoint préfet mu am kàddu yu néew yum sànni te ñu yeewee ko ndax ñoom amuñu jot. Kàddu yu néew.
Mooy fàttaliku ñaari guddi yoo xamante ni sëriñ bi dund na ko Ndakaaru. Loolu murit yépp a ko war a bàyyi xel. Ñaari guddeem yooyee, sëñ Baye Ndiouga wax na ci léegi lu am solo, muy li mu wax ni nañ ko peeg ci tartar yam fu dund, jarul di tudd, waaye guddi la yoo xamante ni ni mu nettalee yoonu géej gi, ni ko ñaari guddi yi marqué, néew na lu ko marqué noonu, ndax da ko bind: ida zakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa sabuta taarat ila jihaati bil armaahi nafsi walakin sabba anil maahi. Mooy saa yu ci xelam demee rek, saa yu xelam demee ci ñaari guddi yi, Nee na xelam dara du ca ne lu dul wutub xeej jàkkarloog tubaab yi defanteeg ñoom lu mu am jël. Waaye su àggee foofu rek yonent bi moo koy dëfal ba génne ko ci. Kon ñaari guddi yu rëy la. Waaye nun liñ ci war a raaj mooy ñaari guddi yooyu lu tax mooy taxawu diine moo tax loolee ko dal dal ko. Kon ñun diine wërta lompañe ci nun, diine wërta lompañe ci nun. Loolu itam daf nu war a yóbbu ci yitte yi xam suñ diine te nangu koo jëfee. Te loolu sëriñ bi digal nanu ko, digal na képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine. Du lu muy masla, du lu mu yóbbante, ndigal la loo xamante ni bépp taalibe boo xamante ni nee nga Sëñ Tuubaa sa jëwriñ ci yoonu lislaam, Sëñ Tuubaa digal na la nga xam lu ji sa faratay diine. Teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Te sëriñ bi li mu warloon teg ñun def na ko, wax na ñu dégg, bind na bàyyi fi, jëf nañu gis, yàgg diwu fi siiwa diwul. Teg ca na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Bokk yi, sëñ bi jaamu Yàlla la nu doye, ci la nu woo, nu war cee góorgóorlu bu baax a baax. Fàttali ko bisi sëriñ bi yépp, ci loolu la nu war a soññi. Bépp bis boo xamante ni ñu ngi koy fàttali ko Sëñ Tuubaa, te boo ci jógee mu woyefal sa diine, Sëñ Tuubaa mañ cay tudd du Sëñ Tuubaa mii nuy wër nun. Mi ci mbedd mi nag moom late na, waaye Sëñ Tuubaa mi ci mbedd mi moom bokkut ak Sëñ Tuubaa mi ci téere yi. Te Sëñ Tuubaa mi ci téere yi moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha bëgg ñu xam ko. Sëñ Tuubaa mi ci téere yi moom la bëgg ñu xam ko. Murid yi nag boo waxee ñu ni Sëñ Tuubaa deesu ko xamee ci téere, dëgg la, Sëñ Tuubaa ñaari lef ëmb ko, waaye li Sëñ Tuubaa bëgg nu xam ko moom ci téere yi la ko def. Faaw nu jàngi, faaw nu jàngi, mënta ñàkk. Yoon wi yoonu xam-xam la, du yoonu daanukat. Yoonu xam-xam la, yoonu yitte la ak pëstëf. Faaw ñu bàyyi xel lool. Waaye da ci am rôle bu am solo boo xam ne seytaane daf koy jouer ci suñu biir ba pare nu bëgg ko caa jàppale, bëgg ko caa dooleel. Mooy li sëriñ bi wax: wa min makaidi l ayni l mujrimi saddul muridina ani taallumi. Sëñ Tuubaa lu gën a xam suñ sikk, te mooy néewal guñ néewal xam-xam ak wan gun ko wan gannaaw ak wane gu ñuy wane ni xam-xam amut solo. Nit mënta am lim bëgg te teguwut ci xam-xam, mënta ne.
Jagleel itam kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew. Baye Ndiouga, ñoo ngi lay nuyu bu baax, yaak mboolem ñi nga àndal kuréelu ñaari guddi yi Ndakaaru, muy Majmahun Nurayni ak li mu làmboo lépp. Ñu ngi leen di jottali nuyoo bu sell. Mboolem itam daayira ak fédération yi nga xam ne moom ngeen àndal ci liggéey bi, bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu itam daayira yi nga xam ne it ñoom it sëñ Maam Thierno moo leen dolli, moo leen sof ci liggéey bi, ñoom soxna Joor ak ñi bàyyi ko Daaru Tanzil, sëñ Modou Dia mi ngi fi. Ñoo ñëpp nga xam ne sëñ Thierno dafa joxe ndigal ci ne képp koo xam ne daal yaa ngi ànd ak moom ci liggéeyal sëriñ Touba, jox na leen ndigal nga jàpp ci liggéeyu ñaari guddi Ndakaaru yi, ba tax ñoom ñëpp itam ñu jóge ak yitte ak pasteef di liggéey. Ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant, di leen nuyu ci turu sëriñ Thierno. Kaddu yi nag du mën a gudd, ndax kaddu yu jiitu yépp day kaddu yu am njariñ te nekk ci ay thèmes yu faccantikoo. Daanaka pàcc yi nga xam ne dana am solo ñu laale ko, ñu waxtaane ko ci jotaay yu mel nii, pàcc yi ci ëpp solo ñi njëkkoon a jël kàddu Jëmale nañu seeni kàddu ci wàll woowa. Baye Njuga ci kàddoom leeral na lu baree bari ci ñaari guddi Ndakaaru yi ak ni mu yitteele woon Cheikh Soleh Mbakke mi nga xam ne moo joxe woon ndigal ci ñu di ko màggal, ak Cheikh Sëñ Alxaaji Mouhamadul Amin Baara ak Sëñ Sidi Muxtaar, ba bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa dikkee itam, yitte ji mu ko joxaat, joxe ndigal ci yaatal gi. Képp koo xam ne murit la, ñu xam ne kuy safoo Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadul Muntaxa nee nañu fexe ba liggéeyub ñaari guddi yi yegg ci moom, ñu xamal ko ko, gaaral ko ko, xamal ko ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Kon taxawaay yooyu yëpp Baye Ndiouga leeral na ko bu baax. Li nga xam ne it mooy fàttalente ci soññee, ndax wa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, fàttali dafa am solo. Lu jëm ci wàllu fàttalee ak soññee ci taalibe itam, sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ñëw na ci pàcc booba. Mel na ne daal boo doon jàngat kàddu yu fi jug, kàddu gu ne am na pàcc bu am solo bu mu jëm ci loo xam ne jotaayu ay jullit, jotaayu ay taalibe laaj na ko.
Ñépp ci Ndakaaru, incha allahu taala, paas yi dana jàppandi lool, dana oyof toy. Ñu dalal seen xel ci ni dëkkuwaay yaatu na, Ndakaaru xat na, waaye am nañ fa dal yu yaatu. Xéwal yi dana doy sëkk, du am tumuranke, du am benn jafe-jafe. Coor nag moom kenn mën koo teggil kenn, ndax ku ne xam na ni néebu xat bañ dugal Sëñ Tuubaa, ni ko sang bi waxee, ku jëm ci loola waroo bëgg nooflaay, waaye kenn du tumuranke ci dalluwaay, kenn du dalu tumuranke ci xéewal. Sun mbokk yan mbokk nekkal Dakar ñi ngi liggéey liggéey bu rëy, yëndaluñu fanaanuñu ngir bëgg rek ku ñëw sa xol sedd. Ñi ngi jaajëfal mbokki Bawol ci ndigalal Baye ci Baye Modou Mbacke Ndiir ak mboolem ñi koy jàppale. Ñooñu moom defe naa ne ay gaynde lañu. Baye Ibrahima Ndong jërëjëf, Baye Ndongo jërëjëf, Baye Ablaye Diouf ak mboolem ñi dëkk Bawol, ñu ngi leen di boole ak cant, di sant waa dëkk bépp ci wuy si gi ngeen ñu wuy si ngir Yàlla. Yàlla na leen Yàlla fay lépp lu ngeen dégg ci lu sooxe ci liggéey bi. Ñi ngi koy jéggulu, xam ne sunu doyadi la, waaye sunu yéene mooy ñëpp bëgg. Sëñ Mbay Ngiraan jërëjëf. Kon ñu jox sang bu tedd bi mu ñaan. Ñi ngi ñaan nag, bu sëñ bi dee ñaan, kenn ku ne na rafet njort ci li ñuy ñaan.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. افتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. ببركة الشيخ الخديم.
Amiin. La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.